Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye, jërë ngeen jëf Maysa Mbaye, internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Bienvenue ci seen journal des faits divers Xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay kontaan bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi lay nuyu, sant la, gërëm la, jaajëfal suñu techniciens yi ñu àndal, muy Ablaye Diop, di Maysa, di Aliou Ba. Nuyu waa Sénégal, gërëm leen, di rafetlu nu ñu bëggee Xalaas fi ñu ko teg, mais ni ñu soppee également rajo Futurs Médias, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax rek ne fi ñu àndee ak yéen foofu la. Képp koo xamante ne ji daal dund nga xew-xewu jamono boo bëgg a séddoo ak ñun ci Xalaas, ay woote ci 77 157 17, 77 157 17, soit di nga ma jot wala di nga jot benn femme, lu mu ci mën di doon, lépp ci équipe bu Xalaas bi la. Ñu leen di jaajëfal ci confiance bi ñu am. Li tax ma ne confiance mooy tey ci Xalaas, Aba, dañ ci dégg ñoo xamante ne ji dalay leer ne confiance ak yaakaar la ñu ñëwee ci Xalaas, mais la ñu ñëwee ci RFM. Loolu nag li ko waral mooy jokkoo bi ñu jokkoo ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ci 77 157 17. Fu nekk nag, muy ci réew mi di ca bitim réew, fu nekk la ñu gaañi di woowee, di ànd ak ñun ci Xalaas. Ñu leen ciy jaajëfal. Looy gën di déggante ak ñoom, di xam ne xew-xewi jamono ndeke du jóg ci jamono, muy ci réew mi, muy ci bitim réew. Xam nga démb maa ngi la doon expliquer benn waay bu fi ñëw boo xamante ne ji nee na moom soxna la bëgg, ndax daal heure bu yaakaaree jàpp rek mu tas.
Yaakaar gi tas.
Waaw, ndax boo déggoo ci li mu wax da ngay xam ne non seulement xalaas la, mais dafa yéeme. Laaj nañ ko ci yu bëri, ana ndax seetul ci mbokk yi la ko jëlee ci mbokk yi, wax na ko, jot dafa seet ndax mës naa am wala mës ta am, tontu na ci. Lan la jàpp ne moo ko def, tontu na ci, dina ci ñëw. Mais bala ñuy sori, danga may may rek ma nuyu partenaires yi nga xam ne Aba ñoom la ñuy àndal ci Xalaas. Ana sama waa ji Jaañ?
Jaañ ñëwoon na, tey du ñëw de.
Aha, waaw, waxoon na ko de, ne woon na de am na yitte yu muy lijjanti.
Yitte laa ne, waaw.
Mi ngi noona, waaye nag na ko leer, amee nañu suba ginnaaw suba ginnaawaat suba, incha Allah.
Xam na ko de.
Ababacar, ñoo nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Dragon. Dragon di leen jottali également ngërëm, remerciement bu waa Sénégal, ndax waa réew mi dañoo bég ci Dragon. Li tax mooy nawet dafa ñëw, ndox bari, yooyu bari, nit ñi jaaxle. Waa Dragon andil ñu cuuraayu bant bi nga xam ne mooy Dragon, mu efficace, baax lool, ay produits naturels la ñu ko defaree. Boo ko taalee yooyu yëpp lay rey ba noppi di la bàyyil xet gu neex. Soxlawul ngay taal cuuraay bant Dragon ba pare di taalaat cuuraay, ndax efficacité ci rey ay yoon noonu la mel également ci di la bàyyil xet gu neex. Waa Dragon yamuñu ci, dañ cee teg benn frotté, ndax gis nañ ne nit ñi léegi sonn da leen di yomb ngir nag ngay mën a jàpp forme, moo tax ñu leen di recommander frotté Dragon. Dragon, cuuraay bant bi rey yoo wala frotté bi, képp koo xamante ne ci soxla nga ci, boo demee ci marché bu Waagu Ñaay, jardin bu Waagu Ñaay, kon di nga fa am li nga bëgg, am fay information. Bu la neexee, bu dee da ngaa sori wala it nga bëgg a jokkoo ak ñoom rek, woo leen ci 77 276 93 14, 77 276 93 14 wala 77 513 69 61, 78 149 65 33. Ñu gërëm également savon créole, moom it dañ may laaj numéro bi ñu mën a amee information wala def ay commande. Savon créole, ku ci bëgg, muy créole carotte, miel wala citron, da ngay woote ci 33 822 99 17, 33 822 99 17. Ñu jeexale également ak beneen partenaire bu am njëriñ lool ci réew mi, rawatina ci jamonoy tàngaay bi ñu nekk, mooy déodorant bu mucc ay bii ñu naan Malaysia. Malaysia Umo Vétiver, Malaysia Fresh Care, Malaysia bonbon Malaysia. Tànn sa bu la neex la. Bonbon Malaysia pour xale yi la, Malaysia Fresh Care pour jigéen ñi la, Umo Vétiver Malaysia la boo xamante ne déodorant la boo xamante ne ji góor ñi ñoo ko tax a jóg. Nga soxla ci, da ngay woote ci 77 516 93 49, 77 516 93 49. Aba, ñi ñooy partenaires yu gunge ci Xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax a baax ci ni ñu àndee ak ñun.
Di kontaan ci ñoom. Nga ni waa ji ci sëy bi moom fan la ci toll?
Foofu nga bëgg ñu commencé.
Ah waaw, voilà.
Bàyyi ma njëkk laa jox. Xam nga démb Jaañ dafay toog wax fii pont Sénégal 92 fii ci Ndakaaru.
Waaw.
Ci boori stade de Léopold Sédar Senghor la. Muy wax insécurité bu fa am. Effectivement, tey ki ñuy njëkkee ci Xalaas moom dund ko, waaye benn xaritu moo ko dund.
Ci pont bi.
Waaw, wàcc di dem yor motom, gars yi dogale ko. Léegi nag moo tax mu ñëw fii, non seulement pour expliquer ñu histoire bi, mais au-delà de ça dafa bëgg, te loolu la ñëpp bëgg it. Mboolem ku dëkk ci dëkk bi wala côté Grand Yoff ak Parcelles ak Yoff ak yu ni mel, bëgg nga ñu dolli sécurité ba foofu.
Mais nag foofu nag, Ndiaye, ma dama foog ni ñoom waa Grand Yoff ñoo ci war a jukk.
Ci nan? Pour fajal seen bopp.
Non, dañ leen fay dàq ñu dem fa.
Ah mais
mën na bañ a am violence, mais bu ñu jógee ne bëggatuñ fee gis kenn, dem fekk leen ñu toog, ñu waxtaan ak ñoom ne buñ fi ak buñ suñ leen fi ñëwaatee fekk leen fi neneen lay demee, peut-être ñooñu dinañ leen avertir.
Mais doo leen xam. Beneen bi stop mooy yow mi lucide di espoir ci sa famille.
Ñu bëri yaakaar la, doo dem di wax ak ñi nga xamante ne ñoom dañu jaay seen life ba pare.
Loolu tamit dëgg la.
Donc da nga ciy wax, ñu wax la lu naqari, baa ñu jam la wala ñu eenal la sax déjà. Mu nekk ay règlement de compte.
Dëgg la.
Xam nga loolu, Ababacar, loolu tukkital àdduna la.
Dëgg la de. Yoon jóg.
Ñu déglu waajeeg alerte bi d'abord.
Waaw, c'était juste pour alerter rek, parce que d'habitude foofu noonu dañ fay jaar di wàcc souvent. Bu guddi si, des fois da ngay guddee, xam nga, jaar suufu pont 92 bi. Souvent boo yoree moto, parfois ñu dogaale la. Am naa si sama benn xarit boo xam ne sama xarit benn bakken noonu la def, ñu dogaale ko, nangu moto, mais résisté wul, ñu bàyyi nangu moto noonu comme ça. Waaw, parce que mënoon na résister, ñu jam ko. Waaw, par la suite après dem na defi plainte yooyu, mais après ba léegi mujjul fenn parce que du xamul ñan la. Waaw, donc man su ma sañoon daal ñu fay teg au moins benn auto police wala, je sais pas, gendarmerie, comme ni ñuy def ci rond point yi. Parfois dañuy gis élément gendarmerie ñuy teg toog ci rond point bi, xam nga, seen oto yi. Donc il fallait bien ñu koy teg suufu pont 92, parce que foofu moo gën a grave, allée boobu yëpp moo gën a grave, parce que descente Patte d'Oie, booy descente pour dem Patte d'Oie, c'est toujours comme ça, da ngay daje ak ay samba booy foofu la ñuy laakatu, da ngay génn rek ñu dal sa kaw. Te buñ la bettee doo si mën dara, da ngay obligé joxe sa yëpp wala nga résister, te boo résister ñu rey la. Waaw, loolu laa waxoon ne naa la ko wax. Su fekkee mën nga def alerte boobu, lancer alerte boobu noonu, ça serait bien, parce que foofu tamit mën nañ fa di fa pointer guddi si ba fajar bi, peut-être le temps mu leeree nit ñi mën a dox seen soxla. Mais guddi si boo fa rombee à n'importe quelle heure, yaa ngi calculer, parce que am ñoo xam ne guddi lañuy liggéey, am ñoo xam ne guddi lañuy wàcc, am ñoo xam ne fajar bi lañuy liggéey, dañuy teel a dem. Donc boo yorul oto, te oto sax wóorul. Waaw, mën nga yor oto sax ñu toj sa vitre, xam nga, yëpp da si am. Man nag sama benn xarit moo ko dund, ñu nangu motoom malheureusement, mais heureusement dafa bàyyi, il a laissé passer, parce que bëggul woon ñu def ko dara, parce que dafa njaboote, yor famille am ak lépp. Bon, bi mu ñëwee expliqué na ko ne tu as bien fait, parce que boo résisté woon mënoon la ci rey, te moto bi yaa ko liggéeyoon, mënoon nga ko amaat.
Ma ñëw ci beneen xalaas bi. Ki ma lay waaj a jox, Aba, buñ ci taxawul moom de, non seulement jaaxle na, mais doomam dina sànku. Dafa am benn doom bu góor boo xam ne mère bi neen dafa toog ay at gisu ko, fu nekk mu dem fa di seetlu, di wër, di déclarer, ba jëmmi jamono ñu am ku ko wone ko doom ji ma nga Guinée, mais dañ ko faa tëj kaso. Bi mu laajtee lan la def, ñu ne ko ki mu doon liggéeyal moo ko accusé na dafa jël bidon, maanaam dafa jël essence am bi, gourde essence boo xamante ne ji valeur am foofa, je pense 7 millions la franc guinéen, fii Sénégal nekk 600 000. Xale ba ma nga ca kaso ba ñu tëj. Moom xale bi, bi mu jokkoo ak yaayam, nee na ko defuma dara, dafa ma amee sama xaalis, war ma ko fay, fayuma ko, mu accusé ma, tuumaal ma. Li ci doy waar nag mooy ci information yu mu mujjee jot fii ñu toll nii, booy bi mi ngi ci prison ba, amu fa mbokk te daa feebar, muy situation bu compliqué.
Mu soxla ko ci dimbali.
Waaw, moom nee na sësul ci kenn, baykat la, liñ koy laaj mënu koo joxe te bëgg naa gisi doomam. Déglu.
Am sama benn doom bu réeroon bu yàgg yàgg yàgg, ba at yee ci ginnaaw mu ma dégg ko, mu woo ma ñaari yoon la ma woo, déggatuma ko, yàgg na. Léegi nag fu ne dem naa fa, sëriñoo sëriñ dem naa fa, fu ñu ma tegtal rek dem naa fa, ba damaa jeex lu tàkk fi mu toll nii. Ba weer yi paase ñu woo ma, benn xaritam woo ma ne ma dañ koo téyee Guinée Conakry. Léegi nag ma ne ko lu mu def? Mu ne ma léegi moom patron bi nee na dafa jaay guttu essence. Ma ne ko guttu essence bi lañ ko tëjee? Mu ne ma waaw. Mu ne ko guttu essence bi ñaata lay jar foofu jar? Mu ne ma bu dee Guinée de 7 millions la, waaye bu dee fii Sénégal la 600 000 la, moom la ko téyee. Ñun nag wax nañ ba sonn, mënuñu ci dara. Ma ne ko ah, loolu de doy na waar. Léegi nag moom ci boppam biñ ko jotee, sama borom kër la jot, ndax ma numéro borom kër la yor. Bi mu ko jotee numéro papaam, bi mu ko jotee léegi nag mu ne man yorulu ma ko dara, moo ma yoral sama xaalis, ma bëgg a ñibbisi, mu téye ma fa ba andil ma usuwaar ba tëj ma. Léegi nag moo toogaatee ba weer ci weer ba lee paase, ñu ne ma dafa feebar ci kaso bi. Léegi nag ma jaaxle trop, ndax mënumaa dem, mënumaa dikk. Léegi nag ñu ne ma dafa feebar. Léegi moom ci boppam nee na moom maire bi nga xam ne moo ko yor foofu nee na ma sonn na ci kaso bi coono boo xam ne wax dëgg Yàlla kenn mënu la ko wax. Ah, may lijjanti te boobu li may lijjanti ba léegi mënuma koo am, ndax aw ma ko, néew gu doole la. Léegi nag maire bi dafa mujj dem sax ba mere ñu, ndax nee dañ koo négligé te négligé wu ma ko, ndax ku jur doom mu réer ay at, Ku ne xam nga ne bëgg nga koo gis, fu ne wër naa ko, foo lu ne def naa ko. Waaye moom ci boppam dafa mujj mere ñu sax ba sama beneen doom bu góor bi dafa mujj di ko naxtaan ba mu nangoo wax ak ñun. Nee na état bi mu ne sonn na, mi ngi gën a Guinée Conakry ñu téye ci kaso bi. Ma ne ko ndax siise nañ ko? Mu ne ma kenn siise ko, mi ngi téye ci kaso bu ndaw bi foofu. Waaw, léegi nag ma bëgg ku ma jàppale, sësuma fenn, néegu doole laa, awma lu ma demee fenn. 600 000 mënuma koo génne nëga ni ndax awma ko, ab baykat laa. Ma bëgg ku ma dimbali te Yàlla tax, te yéen a ngi dimbalaate, li ngeen di def ñëpp gis nañ ko. Yéen a ngi dimbali askan wi, yéen a ngi toppatoo askan wi, ku réeroon gindi ngeen ko, lu waa jaaxle taxaw ngeen ci ba mu faju. Ma bëgg ngeen dimbali ma, taxawoo ma ci sama métit bi ndax sonn naa torop. Awma fu ma lu ma deme, awma fu ma sës, xaw ma dara. Si yéen daal fi mu ne nii sama lépp ci yéen la.
Comme moom nag ñun la yaakaar. Ñu it ginnaaw bu ñu tàllalee loxo Yàlla sunu borom mu jàppaluñ ci ñi ko mën a dimbale ci réew mi. Dimbale gi nag yamu rek ci jox ko 600 000 mu dem fay. Am doomu sénégalais la bu nekk bitim réew am fay jafe-jafe. Man jàpp naa ne autorité dañ cee war a dugg. Ndax bu fekkente ne dañ koo jiw ñu mu deful, ñu tëj ko foofu mu fay bor bi ñu condamné ko ci.
Mun ngaa fay ba noppi ñu da ngay toog.
Et au-delà de ça sax passé carcéral bi da koy topp moom xale bi. Ah donc te bu fekkee defoo dara moom dañ laa war a taxaw ba ñu acquitté la ba mu leer. Xamante ne ji bu ñuy maanaam duñ la mës a xoolee nit ku mës a am lante ak yoon. Léegi nag ñu xool nu ñuy lijjantee ba doomam dellusiwaat fii. Beneen bi topp mooy képp ko xam ne yaa ngi fi jóge di wuti teraanga, del bàyyi xel ñi ngay bàyyi ginnaaw, parce que boo nekkee ci problème dugal nga leen ci ay problème.
Mais sax gis nga Njaay, fenn fooy mënti di dem ci àdduna war nga wax seen waa kër, maa ngi dem fii.
Waaw.
Pour ñu xam ne ci lii nga nekk.
Effectivement.
Mais boo déggee maire bi mu ne ma gëj naa ko dégg, gëj naa ko dégg ba daaw ma dégg ko benn yoon ñaari yoon, après déggaatuma ko.
Mais Ababacar, li nga xam ni c'est tellement vrai que nit dina dem di wuti teraanga, mais sonal wala jaaxle gu mu bàyyi ay parents tax na lu muy jub du ko am.
Ah.
Ci problème rek lay nekk. Parce que bu fekkente ne sa yaay wala sa papa ñu ngi ci fitna, seen xel dalul, nelawuñu, lu ne ñu dugg ci génn pour yow coono boobu nga leen teg, boo jàppee ne bu la xelam Mi ngi noonu.
te xamul ci du lijjanti lu sotti.
Moo tax loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Booy dugg ci benn affaire wala ngay dem fenn, waxtaan ci ak say parents. Bu dee ñi ngi dund, buñ dundul ki fii sa kilifa nga waxtaan ak moom. Buñ la ñaanalee baax na, parce que fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Loolu moom réew mi moo bindoo noonu. Man di la ki nga xamante ne ji moom lañ fi doon annoncé démb.
Ndoxaan nga bañ.
Waxul loolu de, dane lu mu yaakaar bu bëgg a takk soxna.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Heure bu amee projet bëgg a takk soxna.
Waaw.
Yëf yi day bañ.
May sa mbay mës na maa woo fee benn jour naan ma faal man la moo tax ku ma doxaan rek après dañ koy takk. Ma ne ko yow parce que da ngaa foog ni àdduna ci appartement la yem.
Mais xanaa xamoo jigéen ñi defuñu. Am na góor ñoo xam ne buñ leen xoolee rek xam ne ñii du ñuy takk jabar.
Dem weekend rek. Donc yow sa rêve bi gën a mag, yow rêvé woo ne ko kii samedi bii wala dimanche bii, yow rêve yëpp mooy dem. Yaa tamit may
Ah ba ñaari partie la, baa ma jox la benn partie bi. Bu njëkk d'abord ay.
Amoon benn jafe-jafe bëggoon ko bokk ak yéen, di ñaan képp ku ko dégg te nga mën ma ci jàppale rek nga jàppale ma ci te Yàlla tax. Man nag sama jafe-jafe, maa ngi am 40 at. Yàlla dogal ma nekk fii ci réew mi, maa ngi fii ci Europe. Yàlla dogal wax dëgg Yàlla ñuy liggéey masha Allah, lépp lu nu war a am ci am Yàlla suturaal nañu, sant naan Yàlla bu baax. Waaye daal daa amoon lun manqué, lu manqué mu ne ko daa amoon loo xam ne lun manqué la daal. Waaw, nit ki nag boo amee liggéey di lekk di naan masha Allah, am ak wér masha Allah masha Allah, xam nga dañ naan manqué woo dara, waaye teewul ah kay am na lu des. Njaboot dëgg Yàlla njaboot daal lan bëggoon mu tëñu. Xam nga nit bu tollee ci 40 at war na am ak njaboot, ndaxte dee gi gaaw na te kenn xamul kañ ngay génn àdduna. Xam nga te boo génnee àdduna mu bàyyiwoo fi njaboot, loolu xaw naa yéeme. Ñun nag dañoo bëggoon njaboot. Léegi nag li ko waral mooy xam nga njaboot tamit kenn nit rek du ko am. Waaw, ñaari nit a koy mën a am, muy li Yàlla wax, maa leen bind yéen góor ak jigéen pour ngeen mën a sëy, soppante, bëggante, am ak njaboot. Léegi nag ñun dañoo bëggoon ku ñu dimbali ci mbirum soxna daal. Soxna daal lan bëggoon, wax dëgg Yàlla, mbirum soxna lan bëggoon ku ñu ci dimbali. Soxna daal moo ñu xaw a jafe, ndaxte Yàlla dogal na
Toujours ñi ngi labat, li wolof di wax labat, waaye buñ labatee daal ba am yaakaar rek na dana sotti, Yàlla day def loola day kii daal. Man daal duma xam lan mooy waral lu waral loolu daal. Day jékki-jékki daal ki ngay waxal nangu na, bëgg na, waaye doo xam lu tax moom mu kii daal, mu génn ca. Doy na waar daal. Léegi nag ñun daal dañoo bëggoon ku ñu jàppale ci soxna su baax koo xam ne si ne dina bëgg jaamu Yàlla, ku mën a jaamu Yàlla ci ñun daal te Yàlla tax. Waaw, ku mën a jaamu Yàlla rek te Yàlla tax daal, ñu ànd jaamu Yàlla rek te Yàlla tax, ngir mën a ngir ni ko Yàlla waxee, ñu am ak njaboot gu sell gu barkeel ngir jëmmi Yàlla rek. Waaw, lii daal moo nekkoon suñu jafe-jafe, bëgg nag ku ñu ci dimbali, soxna suñ mën a àndal jaamu Yàlla, am njaboot gu barkeel. Waaw, ndaxte daal loolu ku ko amul ci àdduna it daanaki nag, daanaki boo amoon àdduna ak li ci biiram te amoo njaboot, mel na ni amoo dara daal. Man loolu mooy sama gis-gis.
Dégg bi muy commencé waxam nee na am na 40 at. Moo tax dañ koy laaj ci 40 at yi ndax mas naa dugg ci sëy, ndax mas naa yóotu, lan la jàpp ne moo tax heure bu jàppee mu rëcc ko.
Est-ce que am na doom?
Tontu na ci. Laaj nañ ko également ndax fii par exemple tey boo bëggee soxna li lay jëkk wax mooy xoolal ci mbokk yi. Ndax jot naa seet ci mbokk yi, ba mu fa demee lan la fa gis, loolu tontu na ci, ñu déglu ko.
De ba léegi li ma ngoro ci ay ngoro maanaam bëri na lool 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 lool, te Yàlla dogalut benn sotti ci, wala sax mën naa ne am na bu ci sotti boo xam ne 2010 la woon, 2010. Am na kon ma mayoon daal, Yàlla dogal naa den 5 at, mais daa mujj ñu tàqale ko, ndaxte xaj na danoo gisewul woon ndax yàggaay beeg yooyu, moom loolu moo ko xawoon a naqari daal, yàggaay bi ci àll bi ba gisewul, moom mu mujj sàkku baatam ñu jox ko ko. Loolu 2010 la ba 2015, waaw, noonu la demee daal. Loolu nag du ci man, waaye lu Yàlla dogal la. Waaw, Yàlla dogal na jotuñoo gise. Kon loolu daal man lépp dama ko delloo ci Yàlla. Am na ñoo xam ne nag dañuy wax ay rab la wala ay leneen la, ay lan la, mais man lépp ci Yàlla laa ko delloo, mosuma wax lenn na rab la. Lépp dama ko delloo ci Yàlla, xam ne lii Yàlla rek moo ko doxale nii, xaj na ki ma war a àndal daa dikkagul. Man noonu laa ko gisee woon, mais nag am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dañ naan lii daal def ci ay ñaan, ay rab la ak yooyu noonu. Man nag ni ma ko gisee sama xelu bopp, dama jàpp ne ka ma war a àndal laa gisagul. Samay mbokk man naa ne lii dëgg tey dëgg, wolof ni mu koy waxee, boo doon rey say noon say mbokk day jeex. Waaw, loolu moom man dama ko gëm, baatu wolof boobu lu ma gëm la, boo doon rey say noon say mbokk day jeex. Waaw, samay mbokk moom wax dëgg Yàlla bi ma njëkkee jug ci ñoom laa njëkk a jubal. Koo xam ne si ne yaakaar naa koo xam ne moo bokk sa yaay ndey ak baay, moom nga njëkk a waxal, mu ne la sama doom ji dama koy am ku ma ko dencal, fekk na loolu sax wéerul, dencalu ko kenn, mais bëgg na laa dàq. Maanaam samay mbokk moom wax dëgg Yàlla ñoom wax na ñoom daal loolu nangulun ma ko, xaj na famille bi ma bokk ñoo xaw a néew doole, xam loolu lañ ñuy xoole boo ma la ko mënee wax, moo tax nanguwuñ ñoo jox jabar. Loolu mooy dëgg, famille bi ñu bokk moo néew doole, man famille bi ma bokk noo néew doole, waaw, noo néew doole, loolu moo waral la nanguwuñ ñoo jox soxna daal. Loolu la ñuy xoole daal, bët boobu daal. Moo tax daal man bu ma doon takk, man bu ma demee ba bëgg soxna sax ci yeneen ci mbokki jàmbur laa ko bëgg, mais tey bu nee samay mbokk la daal, ñoom daal wóoluwul la ci seen doom, ndaxte dañ lay xoole bëti sa famille amul leen war a am ak yooyu daal. Waaw, boobu bët la ñuy xoole, néew doole daal, ku ñàkk moom xam nga kenn du sawar jox la doomam. Donte ñun nag ñu ngi sant Yàlla, man sama bopp maa ngi sant Yàlla, mais sama famille bi ma bokk moom wax dëgg Yàlla ay ndool lan maa ci xaw a tane, kon loolu sant Yàlla la.
Léegi nag ñoo ngi ma ne wax na soxlaam, wax nañ suñu xalaat, léegi nag ñoo ngi déglu gaañi buñ ko ci mënee jàppale.
Mais kii li mu wax.
Léegi nag man soxna si yor numéro 150 17 17 muy numéro xalaas bi.
Waaw.
Am na ku ma yónnee, nee na kooku tamit moom borom kër la bëgg.
Ah.
Xëy nag problème bi mooy Ababacar fii moom nooy boole nit ak nit, man loolu mooy sama problème.
Nee na yow loolu mënoo ko.
Yoruma agence matrimoniale.
Nañ ko def essence de marchandise jaay.
Ah yee.
Boole nit ak nit. Nit ku la ni damaa bëgg diw, nga boole kook diw ñu sëy wala ñu ah, mais tamit Njaay loolu moom dara méttiwul.
Ndoy Bande daan na ko def moom.
Loolu méttiwul de.
Ndoy Bande li mu fi takk ci sëy.
Ay yow tamit loolu dafa métti. Mais moom boo ko déggee ni mu waxee ni xam ne dafa dugg seen kër ñaan ay peut-être ay mbokk yi bañ.
Moom wax na ko waaw Ñu xeeb ko.
Ci Yàlla.
Ñu xeeb ko ne ko kii dafa am kuñ ko dencal, xam nga loolu lañ wax bu ñu la bëggee dàq.
Yow ñoom la ñuy aar.
Do ah mais non.
Looy nit yi looy aaree nit? Aar kay ci yére nga koy def, teg junni teg ak junni, looy dencalaate.
Ba suba ak jàmm.
Gamme universelle pousse.